Sëñ Bassirou Ka, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkale ci màggal gi. Gis nañ taxawaay bu am solo bi nga ci am, waaye aussi sa diggante ak kii di sëñ Khadim Thioune. Ginnaaw nag boo nuyoo ak internet yi, tey lan ngay wax Sénégalais yi nga xam ñu ngi lay seetaan?
Waaw, maa ngi leen di fay Zeyna, di nuyu ñuy seetaan Seneweb yëpp. Wax dëgg Yàlla, di siyaar ñëpp ci màggalu Serigne Touba bi nga xam ne ci wàccaay ngeen ñu fekk. Di jiital ci nuyoo bi xalif général de Mouride, di ko ñaanal mu yàgg fi te mu gën a wér. Di ko ñaanal xalifa Serigne Béthio muy Serigne Saliou Ndigal Thioune. Di ko ñaanal nag sama Serigne di Serigne Saliou Seydina, di sama tawfeex, di sama yaakaar tey ak ëllëg. Nga fekk ma ci waañ bi nga xam ne mooy waañam bi waa sant ak jëriñu. Ñu nekk ci wàccaay màggal gi jëmale ko suba. War fee teg lu tolloog 100 mbana, war ko togg ci guddi gi, suba si mu pare. Waaw, di ci siyaar ñëpp daal, di sant bu baax, di wax ne ci mbégte rek ngeen ñu fekk, ndax màggal moom, wax dëgg Yàlla, boo ci fekkee nit rek da nga koy fekk ci mbégte boo xam ne, ndax ñun ay murit lañu, waaye ay taalibe lañu, te lu ñu am Sëñ Tuubaa ko moom, ndax Sëñ Tuubaa moo ñu def lépp loo xamante ne nekk nañ ko, Sëñ Tuubaa ñu ko def. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Béthio nag tàggat ñu ci lii, yar ñu ci, ci nga ñu fekk.
Macha Allah, ñu gis tey taxawaay bi nga xam ne moom Seydina am na ko ci kilifa gu tedd googu muy Serigne Saliou, di magam, di jëwrinam, di kilifaam, di ki nga xam ne moom moo di xalifam. Gis nañ li nga xam ne moom mooy waañ bi mu fi teg, naam yàggul sax, mais gis nañ évolution bi nga xam ne am na ko tey. Taarix gi mu ko def ci kër Cheikh Béthio bi, lan lay jàngale?
Waaw, xam nga nit moom li mu juddu fekk ko, waaw, bu ko defee moom duñu du waar kenn sax, ndax doomu Sëñ Béthio bu defee lu toll nii, loolu la war a def. Te ku xam Serigne Saliou Seydina xam ci cant la judd, xam cant. Sëñ Béthio jàngal ko lépp loo xamante ne lu baax la jëmale ci cant, mooy sant Serigne Touba. Seydina ci la nekk, mooy sunu Serigne nag, ànd ak ñi nga xamante ne ay magam lañu ak ay kilifam lañu. Léegi rek ci Serigne Saliou Midaad léegi la fi jógee, wax dëgg Yàlla yàggul dara, wax fi ay kaddu yu am solo, ndeysaan, muy lu rafet, ndax ab cantaakon moom buñ ko fekkee ci lu mel nii warutu waar kenn, ndax Sëñ Béthio ci la ñu yar, te màggal gi lii rek la. Waaw, togg ay bernde yu neex di ko joxe te doo ci am xàjj ak seen bég tey bégle la. Waaw, moom maanaam feet la comme ni ñu koy waxee, maanaam kenn warutu am lenn loo xam ne day ñuxi ñuxi sa xol wala yooyu. Yow da ngaa war a sant sëriñ bi te nekk ci màggalam gi, di togg ay bernde yu neex di ko jox jaamu Yàlla yi te doo ci am xàjj ak seen. Ca la ñu nekk, moo tax soo xoolee li ñu wër nii yëpp pour loolu rek la.
Ñu gis nañ Bassirou Ka dafa yëngatu ci wàllum politique. Gis nañ jamono ji li xew ci installation 14e législature bi foofu ci Assemblée nationale. En tant que homme politique, nan ngay jàngatee situation boobee?
Waaw, loolu xam nga loolu moom ak sunu réew ñoo ànd, ak Sénégal ñoo ànd, mais dama yaakaar ne nit ki moom bu dee da ngay ñëw ci assemblée nekk ak gan, da nga ne da ngay ñëw indi rupture, mooy maanaam loo xam ne mësu fa am. Ah, ñu ñëw nag gis loo xamante ne wax dëgg Yàlla, même bu dul man, sénégalais yi ñu seetaan, même ñi ànd ak ñoom sax am na lu ñu leen naqari, parce que bu demee ba ay député di jël ay micro di ko yóbbu, taxaw ci kaw ay table, ñii di défilé ci kaw, mooy maanaam.
Loolu Barthélémy Dias moo ko def ak Guy Marius Sagna.
Waaw, pour sabotage la, te loolu nekkul loo xam ne sunu réew mooy maanaam soxla na lu mel noonu. Député yi, député Benno Bokk Yaakaar, député Yewwi Askan bi, député Wallu, nañu nekk député askan bi moo gën. Ñun ci loolu lañ leen woo, nañ nekk député askan bi pour saafara jàngoroy askan bi, ndax askan bi ñoo leen fol. Kon nañu fexe respecté askan bi tey taxaw leen, taxaw ci leen ci seen jafe-jafe. Président Macky Sall tamit taxaw askan bi ci seen jafe-jafe, ndax man moom laa àndal, wax dëgg Yàlla. Mais nag dañoo bëgg ñu taxaw ci jafe-jafe askan bi pour régler ko, ndax nit yi tamit ñu bëri am na ñoo xamante ne am na ay jafe-jafe te neexul tamit. Wax dëgg Yàlla, nit bu amee naqar yenn saa yi mën naa wax loo xamante ne bëgg ko, waaye buñ ko tegaatee si yoon rek lépp mën naa rafet. Waaw, ñu nekk si assemblée nañu xam ne ñoom daa am ñuy toog di xool ci télé bi di leen seetaan. Kon dañoo bëgg lu rafet, nañu wane bon exemple, ndax loolu moom la réew mi laaj.
Réaction Mimi Touré, nan nga koy jàngatee? Ndax mu ngi naan dafa démissionné actuellement, bokk na ci ñi nga xam ne dañuy opposé ki nga xam ne moom moo di Macky Sall. Da nga koy jox dëgg wala da nga jàpp ne dafa précipité ci mbir yi nga xam ne jàppoon nañ dañ ko war a tànn pour mu nekk président de l'Assemblée?
Waaw, xam nga man leeragu ma ne démissionné na, xam naa maa ngi koy dégg nii.
Waaw, mais dafa jël ay kaddu yoo xamante ni kaddu mer la, kaddu gedd, changé ay photo profil yi nga xam ne defoon na ci Macky Sall ak APR, def ci ay photom.
Waaw, xam nga loolu ak politique ñoo ànd. Xam nga ay jamono waxoon na fi loolu, mais Yàlla def ñeba ñoom njaboot bi benn lañu. Du ñàkk nag yenn saa yi même kër sax boo juree say doom, du ñàkk yenn saa yi ko am naqar ba wax ay kaddu, mais dina delloo si njaboot bi. Président Macky Sall na woowaat njabootam, delloo si waat ko si biir. Politique moo mel noonu.
Waaye nañuy bàyyi nag su kenn foloo keneen mer. Ki Yàlla dogal ndombal tànk bi rek moo koy wekk. Nit bëgg na dara, Yàlla wekk ko ko te du ko àggale. Kon Yàlla moo xam kii moo xamante ne moom bëgg na ko, te bu dee def ko def président tànn keneen sa kilifa. Boo demee ba def ko kilifa, du yow yaa koy tànnal li muy def. Bu dee yaa koy tànnal, soxlatul mu nekk sa kilifa, kon da nga war a wut beneen kilifa. En tout cas daal, na président Macky Sall woowaat njabootam, waxtaan ak ñoom, ndax benn nit bu génnee ci yow rek yàqat na lu bari. Man bëgguma kenn génn, na ñëpp toog, ñeneen ñëw, ndax moom mooy tax Benno Bokk Yaakaar gën a am doole, mooy tax président Macky Sall li mu bëgg a def mu gën koo mën a def. Ndax réew mi nag wax bi bëri na, waaye seen kaddu jëmale wuñ ko ci wàllub réalisation, jëmale wuñ ko ci leneen. Troisième mandat, góor jigéen, seen wax yëpp loolu la, te loolu nekkul politique bi. Xam nga lan mooy politique bi? Lan la ñuy defal askan bi? Askan bi lan la ñu manqué, lu ñu leen war a defal? Point bi foofu la war a nekk.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay souhaiter un bon màggal.
Jërëjëf soxna Zeyna, jërëjëf.
على ماء ما العبس والسفر.